ولي منار الدين أعلى رفعة، إنارتها عمت عموم محمد. Kon ومن لي بأستاذ يربي مريده بلا خلوة بل همة مثل أحمد. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci sangu-sangi di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ñaan suñu Borom Yàlla nu Yàlla boole jégal. Ñu leen di yëgal suñu bés bu rëy, bis boo xam ni daayira soppey Seex Seydil Hadji Malick yi nga xam ne ñoo nekk ci Géejawaay ñoo ko amal, incha Allah, mu nekk le 6 avril. Ñu koy defee ca Géejawaay Corniche, deuxième boulangerie. Ñu koy defee ci buntu kër Serigne Dame Kebe bi nga xam ni ku ko seen muy dem, bu ko laajtee, ku sopp Seydil Hadji Malick ngi noonu. Tabaarakallahu, bis baa ngi noonu. Hadji Makhtar Sarr dana ñëw ca bis ba, waaye suñu soppe, suñu xarit Serigne Ahmed Sarr bu Louga dana teew ci bis ba. Képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana teew ci bis ba. Ñu ànd ñu ñëpp ci ginnaaw suñu xarit, suñu mag di Modou Ndiaye Jamil. Sidi Ahmed Mbaye dana ñëw, man mii seen mbokku taalibe Cheikh Tidiane Mbaye danaa ñëw ci bis ba. Bis baa ngi noonu, ñu ngi leen koy yëgal, na ko ñëpp fekkee le 6 avril. Ñu koy defee ca Guédiawaye Corniche, deuxième boulangerie, ca buntu kër Serigne Dame Kébé bu Cheikh Seydil Hadji Malick. Kon rendez-vous bango le 6 avril à Guédiawaye, ca daayira soppee Seydil Hadji Malick. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.